Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummati. Ñu àndaat ak yéen ci dars yi nga xam ne moom lañ jagleel riwaayatu imam Warsh rahimahullahu taala. Ñi ngi nekkoon ci alhamzataani min kalimatayni, ñaari hamza yoo xam ne dañoo sësoo, bee nekk ci baat bee, bee nekk ci baat bee. Loolu nag dañ koo xaajoon ñaari xaaj, ndax dafa am hamza yoo xam ne ñoo bokk maska, mooy ñaari fatxa wala ñaari kasra wala ñaari damm. Loolu moo doonoon suñ darsu bee weesu. Tey nag darsu bi ñuy jàng mooy ñaari hamza yoo xam ne dañoo sësoo ci ñaari baat waaye bokkuñu ay maska. Te mu ne axwaalul hamzatayni al muxtalifatayni fil xaraka, maanaam hamza bi daa nekk ci baat bee, bee nekk ci baat bee, ñu sësoo, bee moo jeexal baat bi, bii tàmbali baat bi, ñu sësoo, waaye nag bokkuñu ay masque. Yooyu tamit dañoo am seen attey bopp, moom la ñuy jàng tey. Yooyu nag juróomi xaaj la, juróomi xaaj la ñëw ci alxuraan. Ñaari hamza yoo xam dañoo sësoo ci ñaari baat te bokkuñu masque, juróomi xaaj la. Bu njëkk bi mooy maftuuxa fa madmuma, mooy bu njëkk bi dafa fatxa, bi ci des kasra. Bu njëkk bi daa fatxa, bi ci des kasra. Loolu misaalam mooy jaa ummatan, jaa u, muy a ak u. Bu njëkk bi moo fatxa, bu ñaareel bi damm. Ñaareel bi mooy bu njëkk ba tey dafa fatxa, bi ci des kasra. Loolu misaalam mooy lu mel ne shuhadaa id, am kuntum shuhadaa id, boobu dafa fatxa, bi ci des kasra. Kon ñaar yooyu ñu waxagoon, ñaar yu njëkk yëpp dafa fatxa, benn bi damm, bi ci des kasra. Bu ñetteel mooy madmuma fa maksuura, bu njëkk bi moom ci boppam moo damm, bi ci des kasra. Loolu mooy lu mel ne yahdi man yashaau ila u i. Waaw, bu njëkk bi ci boppam moo damm, bi ci des kasra. Mu des ñaar, ñaar yu mujj yi nag, yooyu yu mujj yi ci boppam, ñaareel yi ci boppam ñoo fatxa. Mooy boo xam ni bu njëkk bi daa damm, bi ci des fatxa. Loolu mel ne baxda, baxdaa u wabadan, al baxdaa u abadan, u a. Waaw, boobu bu mujj bi ci boppam moo fatxa. Bee ba tey bu njëkk bi dafa kasra, bu juróomeel bi bu njëkk bi moo kasra, bu mujj bi fatxa. Loolu mooy lu mel ne haulaai yahda, haulaai ahda, i a. Juróom yi yomb naa jàpp, danga koy tënk rek ci fatxa bi. Fatxa bi am na ñaar yoo xam ni moo ciy jiitu, am na ñaar yoo xam ni moo ciy mujj, muy ñeent ak juróomeel bi mu jeex. Ñaar yi nga xam ni fatxa moo ciy njëkk, benn bi damma ciy topp, bi ci des kasra moo ciy topp. Ñaar yi nga xam ni fatxa mooy mujj, benn bi damma koy jiitu, bi ci des kasra koy jiitu. Juróomeel bi nag mooy damm ak kasra, te mooy u i. Waaye nag amul u i, amul safaan, maanaam amul fenn ci Alxuraan foo xam ni i bi moo jiitu u topp ca. Atte bi tamit yomb naa jàpp, ci fatxa bi rek nga koy jàppe, ndax waxoon nañ hamza niñ koy jànge dafa jafe. Ñaari hamza su tasee day gën a jafe, moo tax Warsh léeg-léeg mu koy def li ñuy wax tashiil, wala mu koy def li ñuy wax ibdaal. Léegi ñaar yooyu ñu njëkk a wax nag mooy su fekkee ni bu njëkk bi daa fatxa, bi ci des kasra, wala bu njëkk bi fatxa ba tey, bi ci des damm, ñaar yooyu yépp li ci war mooy tashiil. Misaalam mooy jaa ummatan, waaw, kullama jaa ummatan. Léegi a ula bu ñaareel bi, bu njëkk bi moom da nga koy jàng a mu leer nañ, amul lenn loo ci war a def, da nga koy taxqiq, loolu la ñuy tuddee taxqiq. Bu ñaareel bi nag nga gis ñu def tomb bu mag bi, bu ñaareel bi nga gis ñu def ci tomb bu mag bi, loolu mooy wane ne dañ ko war a tashiil. Noo koy tashiil? Tashiil dañuy wax tashiil bayna bayna, maanaam diggante hamza ak diggante li nga xam ni moom lañ maas, li nga xam ni mooy xeetonteeg liñ maas hamza bi, liñ ko maas damm. Damm lan mooy xeetonteeg moom? Waaw. Kon da nga koy def tashiil diggante hamza ak waaw. Kon nii nga koy jànge, da nga naan jaa awumma, awumma. Doo ko jànge u, doo ko jànge wu, ci diggante bi lay nekk. Kullama jaa ummatan rasuluha kaddabuh. Ah, noonu lañ koy jànge. Loolu mooy bu fekkee ni bu ñaareel bi dafa damm. Su fekkee ni bu njëkk bi daa fatxa ba tey, bu ñaareel bi kasra. Kon.
Kon da ngay dégg ne da nga koy tashil diggante baynal hamza wal yaa, day nekk diggante hamza ak yaa, ndax comme dañ koo kasra noonu nga koy jàng. Da ngay wax am kuntum shuhadaa id xadara yaqub, aid aid, noonu nga koy jànge. Du doon a is, kon day doon ñaari hamza te jafe-jafe bi day dellusiwaat. Du doon ayiz, kon da nga koy soppi yaa. Waaye nag tashil foo ko dégg mooy du soppi yaa ba mu mat sëkk wala waaw, déedéet, day nekk ci diggante bi. Loolu la ñuy tudde tashil. Shuhada ayid ayid, waaw, doo wax ayid ba muy yaa ba mu leer, waaye danga wax ayid ayid xadara. Kon ñaari njëkk yaa ngi noonu. Bu fekkee bu njëkk bi daa fatxa bi ci des damm, da ngay tashil bu ñaareel bi baynal hamza wal waaw. Su fekkee ne bu njëkk bi daa fatxa ba tey bi ci des kasra, da nga koy tashil baynal hamza wal yaa. Waaw, defe naa loolu leer na. Nii lañ koy jànge: jaa ummatan rasuluha ak shuhadaa id xadar aid. Day nekk baynal hamza wal yaa. Ñetteel bi mooy bu fekkee ne bu njëkk bi dafa damm bi ci des kasra, mooy yasha wila. Aha, yashaau wila, maanaam yahdi man yashaau i. Boobu mooy bu njëkk bi daa damm bi ci des kasra. Su boobaa dafa am ñaari anam, am na tashil, am na ibdaal. Ibdaal mooy lan? Ibdaal mooy nga soppi ñaareel bi, nga soppi ko waaw ku mat sëkk, mooy li mbind noonu ibdaalu saaniya waawan xaalisatan maksura, nga soppi ko ak waaw jànge ko wi. Xam nga loolu mooy diggante différence ak tashil ak ibdaal. Ibdaal mooy nga soppi ko carrément, nga soppi ko waaw wala nga soppi ko yaa. Tashil nag mooy mu nekk ci diggante bi. Comme am na ñaari anam nag, bi ci gën a lëng, bi ci gën a am doole, biñ jiital mooy moo tax nga gis ñu bind fi al muqaddamu adaan. Boobu mooy nag nga ibdaal ko, nga soppi ko waaw. Kon da ngay jàng yahdi man yashaau wila siraat, wila u wila, noonu nga koy jànge, wi nga koy jàng. Kon ndax da nga koy soppi waaw, waaw gu mat sëkk. Loolu mooy ñetteel bi. Kon am na ñett, ñaari njëkk yi daal yooyu dañoo fatxa, bi ci des damm, dañ koy tasil diggante waaw ak hamza. Bu fekkee ne bu ñaareel bi dafa kasara, da nga koy soppi diggante waaw ak yaa. Ñetteel bi nag moom mooy diggante bii dafa damm bii kasara, da nga koy soppi waaw. Ñeenteel bi mooy su fekkee ni nag bu mujj bi moo fatxa, bu mujj bi moo fatxa, bu mujj bu fatxa nag bu njëkk bi mën naa damm mën naa kasara, mooy ñeenteel bi ak juróomeel bi. Su boobaa nag ibdaal mooy am foofu, moom soppi carrément mooy am. Misaalam mooy lu mel ne albaghdaa wabada, noonu nga koy jànge. Foofu ibdaal mooy am, u wabada, albaghdaa wabada, noonu nga koy jànge. Bu ñaareel bi da nga koy soppi waaw carrément, ndax moom dafa fatxa. Bu ñaareel bi saa su fatxa rek moom dañ koy soppi. Juróomeel bi mooy maksura fa maftuxa, bu ñaareel bi moom daa fatxa, léegi nag bu njëkk bi dafa kasra, kon da nga koy jànge haulai yahde. Foofu tamit da nga koy soppi yaa, foofu tamit da nga koy soppi yaa. Ibdaal mooy nga soppi ko yaa goo xam ni xaalisat la, du doon tashil, du doon bayna bayna, du doon dara, yaa lay doon. Kon ñaari mujj yooyu daal yow mën naa jàpp ñoom mooy bu fekkee ne bu ñaareel bi dafa fatxa rek, bu njëkk bi nu mu mën a mel, moo xam dafa kasra moo xam dafa damm, su boobaa da nga koy, bu fekkee ne dañ ko maas damm waaw nga koy soppi, su fekkee ne dañ ko maas kasra yaa nga koy soppi. Haulaai yahda wala haulaai yaalihatan, bu boobaa tamit boobu tamit noonu lañ koy jànge. Bari na ay misaal. Albaxda booba dan mooy lu mel ne annabi wawlee. Lu tax nga koy jànge wawlee mooy bu njëkk bu mujj bi daa fatxa. Kon nii lañ koy tënk tënk bu gaaw, mooy su fekkee ni ñaari njëkk yi, su fekkee ne bu njëkk bi moo fatxa, bi ci des moo xam daa kasara moo xam daa damm, kon foofa tashil moo fa war. Su fekkee nag bu mujj bi ci boppam moo fatxa, moo xam bu njëkk bi daa fatxa daa kasara wala mu damm, booba ibdaal moo fa war. Ñaari ibdaal la, ñaari tashil. Bu ñeente bu juróomeel bi nag ibdaal dong moo ibdaal moo fa lëng, donte amoon na tashil am na ibdaal, waaye ibdaal bi moo fa ëpp doole. Boobu mooy lu mel ne bu njëkk bi dafa damm, bu ñaareel bi kasra. Am na neneen tamit noo xam ne dañ koy tënk ci tënkiinu wolof, maanaam dañ ay seetlu daal yoo xam ne dañ ko yàgg a seetlu. Su fekkee ni tomb bi dafa am maas, su boobaa da nga koy soppi waaw wala yaa. Su fekkee ni tomb bi amul maas, su boobaa ibdaal la. Waaw, loolu tamit dañ ko koy tënke.
Maanaam xam nga hamza buñ tashil dindi boobu ab tomb lañ koy remplacer, ab tomb. Tomb boobu moo wane ni fii hamza moo fi nekkoon, dañ ko fee dindee def fi leneen. Su fekkee ni nag tomb boobu maasuñu ko, mooy lu mel ne jaa ummatan, su boobaa tashil moo fa am. Wala lu mel ne shuhada ayid, ndax tomb yooyu foo leen fekk duñ leen maas. Yi ñu war a tashil, yi ñu war a ibdaal nag, yi nga xam dañ ko war a soppi waaw wala yaa, mooy lu mel ne annabi wawle wala albaghdaa wabadan wala haula yaaliha wala haula yahdee. Foofu foo fekk maas tomb bi ñu maas ko rek, xamal ne foofu da nga koy soppi waawan xaalisa wala nga soppi ko yaa an xaalisatan. Kon loolu moo doonoon suñu darsu tey bi di alhamzataani al muxtalifataani min kalima tayni.